C'est Cathy de la série Virginie.
C'est Ginny de la série Virginie.
Voilà, ñoo ngi nii M60. Collection
de chez Pape Ndao.
Ñëw leen fii, fii la affaire yu baax
Ngeen jënd seen yére yi, lépp loo leen soxla am na fii.
Thank you.
Hello guys, j'espère que vous allez bien. Alors ku ci bëgg ay yére toj, ay yére rafet, da ngay ñëw fii si M60. Boo ñëwee na la accueillir, génneel la ay yére yu baax. Franchement di nga kontaan, man aussi kontaan naa.
Alors, salut chers amis téléspectateurs de la TSL, la télévision sénégalaise en ligne. C'est toujours un immense plaisir d'être là pour votre émission 100% entrepreneuriat, émission bi nga xamante ni day dalal à chaque fois ndaanaan, jeune entrepreneur. Tey nag ñu am mbégte ak contentement di dalal ki nga xamante ni tey mu ngi tudd Pape Ndao, di DG M60 Collection. Pour ñi yàgg suivre TSL, waru leen bett tey ndax jotoon na fi jaar te yaakaar naa M60 kenn dootu ko présenté fii au niveau du Sénégal. Donc xanaa damay bàyyi rek sunu invité bi di Pape Ndao daal di nuyoo, ñu soog a jàll ci li nga xamante ni tey moo waral daje bi. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di am contentement bu baax ci dalal bi ak accueil bi tout. Ah, di ñaan Yàlla année bii ñu dugg nekk année jàmm, année xéewal ci ñëpp.
Amin Pape Ndao, jërëjëf. Donc Pape, nga nekk DG M60 Collection, ñu koy dégg fu nekk aujourd'hui, ñu bare bare bari di dégg M60, M60, mais bëggoon naa xam balaa dara nga wax ñu lan mooy M60 ak fan la tur bi jógee en fait.
Ok, loolu dinaa ci am mbégte pour tontu ak lépp, parce que M60, ni ma ko mun a expliquer, que tey jii yow boo duggoon Google, wala que nga dem YouTube, wala nga tapé fenn, nga def recherche M60, bu génn, boo ko bindee nga mu génn rek, ay armes rek ngay gis.
Ay armes.
Ay armes ngay gis, ay pistolet, ay affaires yooyu. Foofu laa jëlee inspiration. Léegi ma ne que arme warul nekk arme boo xam pistolet la ngay dox di ko yor, mais que dafa war a nekk nga xëy sol sa yére bu rafet, bu nice, sañse, laal sa parfum. Déjà am nga arme, parce que da ngay ñeme fréquenter. Doo bokkatu. Doo dem fenn di am complexe. Da ngay am sax envie dem fréquenter nit yi, parce que yow da nga armé wu nga quoi.
Tu es armé.
Jeex na, yow sol nga lu rafet, bëgg nga nit ñi gis ko, affaire yooyu. En même temps nit mënul ñàkk ay noon ak ñoo xam ne duñu lay apprécier. Léegi yow boo solee loolu, di ñu koy gis. En même temps yow yaa ngi combat ak say noon ci beneen manière. Pas que nga yor ay pistolet di xeex wala ngay xeex beneen, mais nga xëy sañse rek ba mu baax. Waaw, sol sa yére, laal sa parfum, arme la déjà. Foofu laa jëlee.
M60.
Waaw, foofu laa jëlee M60. Que nit ki arme war a li mu war a def bu xëyee sol yére yu rafet. Bu dee day dem bureau, wala day dem fu muy fréquenter ji ay nit. Déjà bu xëyee sol ay nit rek, du stressé wu jour bi, day nekk à l'aise. Et puis ça va daal. Foofu laa jëlee nag affaire bi. Ne M60. Léegi day nekk loo xamante ni arme lay doon ci ñëpp. Ku ñëw rek après ñu habillé la, yow am nga arme déjà, bu xëyee armé wu nga. Ok.
Effectivement, donc en plus d'être un grand commerçant, hein, Pape Ndao, c'est un artiste aussi, parce que inspiration bi nga am noonu, je pense que c'est de l'art en fait, parce que Cheikh Anta Diop daan na wax « armez-vous de science jusqu'aux dents ». Donc ku ci mel ni Victor Hugo, ñooñu ñëpp li nga wax nii, je peux dire que kuy poète bu ko dégg dina xam exactement fi ngay waxee. Donc pour ñi doon laajte M60, M60, foofu la tur bi jógee. Donc ñu bëggoon xam kañ nga débuté avec M60.
Ok.
Voilà.
Ñun ñu ngi ñibbisi woon parce que ñu ngi nekkoon Europe. Après ñu ngi ñibbisi ay 2009 yooyu. Après bi ñu ñëwee, ñuy jéem a xool si lan la ñu investir. Bi ñu doxalee tuuti, comme ñun amoon nañ idée que ñun ay yére ak ay yooyu dañoo yàgg bëgg nag ay solo affaire yooyu quoi, parce que waaw, depuis temps xale. Yooyu li ñu bëggoon la. Et puis maa ngi fàttaliku sax samay copains yi nii, bu ñu naroon am, bu ñu doon génn wala ñu dem kii wala ñu dem jënd yére, après dañuy ñëw nee ma ñu ànd, parce que yow xam nga lu nice quoi.
Xam nga lu rafet.
Waaw, après ñu yegg boobu temps Colobane la woon. Dem jënd ay Sabago, Timberland, boobu genre yooyu ñoo xew, xam nga temps sañse quoi. Waaw, boobu yooyu dafa, waaw, affaire yooyu dafa kii, am dem ay marché du port. Ab jënd ay casquette, affaire yooyu quoi. Si yooyu la ñu démarré woon ak samay copains yooyu. Et puis bi ñu nekkee Europe tamit lu ñu bëggoon la quoi. Di dem di jënd ay yére, def ay shopping, xool sob yeeg yooyu. Léegi nag bi ñu ñibbisee, ñu ne pourquoi du ñu investir si loolu quoi. Comme am nañ ci, bëgg nañ ko, am nañ ci expérience tuuti. Après si lañ am benn shop ñu installé. Après nag si noonu ma ne man gis naa ne fi Sénégal ni ñuy commercer, dañuy ñëw rek ubbi boutique rek, du am tur, du am dara, wala xam nga nit qui est frère, qui est frère. Ma ne man damay ut benn marque boo xamante ni day doon marque boo xam ne clients yi may dégg sax war nañ xam loolu, parce que des fois si biir yére yi sax day am yoo xam ne day am Marque M60. Si bouton yi wala ci yére yi quoi. Bu dee yére yoo xam Bu dee yére yoo xam dama koy commandé fabrique bi direct.
marketing quoi. Effectivement.
Dañ ciy def marque bi. Bu dee nag dama ko jënd si shop yi.
Voilà.
Commande shop du am marque bi, waaw. Léegi si noonu ma ne man ni may créer sama marque. Damay wut marque boo xam ne dama koy utal tur. Ëllëg ci biir sax bu ñu ma laajee signification yëpp, après ma joxe ko.
Nga joxe ko.
En même temps mu doon marque boo xamante ni dama koy def si boutique bi, utal ko lépp, muy continuer def entreprise. Créer benn entreprise.
Créer.
Parce que dama ko protéger, def lépp. C'est que mi kii xam na nu mu demee, waaw.
Donc loolu am na solo, am sa entreprise, surtout protéger bi nga ko protéger.
Léegi nag date bi mu ngi ko créé depuis 2012.
2012.
Waaw.
Donc 2012 daal, su ma bëggee dégg-dëgg, 2012 la M60 commencé dox. Donc ñu bëggoon xam tey, ah, li Ali Kalaj, maanaam tey M60 ñu koy dégg fu ne, ñu gis ni yow actrice yu bari yaa leen solal, ay acteurs yoo xam ñu ngi ci Virginie, Karma, Marodi, Even Pro, ñu gis M60 ci ay séries yu bari muy jàll, ngay solal yenn artistes yi. Lu maanaam succès bi fan la jógee en fait? Lan mooy secret bi en fait?
Ok, secret bi lenn la. D'abord maa ngi leen di gërëm bu baax waa Marodi, parce que macha Allah, ñu disponible lañ en même temps. Wax dëgg Yàlla, bi ñu amee collaboration ak ñoom ba léegi, gis nañ ci yokkute. Et puis maa ngi leen di saluer, di leen gërëm, di leen remercier bu baax. Mais affaire bi, secret bi dul dara sulul que toog ci sa ruq rek di liggéey.
Di liggéey, effectivement.
Parce que man musuma leen woo. Musuma dem di rechercher dara wala.
Partenaire, voilà.
Waaw, man damay toog sama boutique. Après di liggéey, di def samay publication muy jaar.
Effectivement.
Un jour, ñoom seen directeur commercial bi woo ma. C'est-à-dire woo ma téléphone. Jël sama numéro, samay publication, woo ma ne ma: "Pape." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Dama gis ngay publier yu rafet, yu nice. Est-ce que yooyu dina disponible?" Ma ne ko: "Waaw." Pour man sax client la bu jënd. Mu ne: "Man maa yor Marodi.
Voilà, dëgg la.
Léegi dama bëggoon def ak yow benn partenariat ci série yu bari. Après ñu leen nga leen di habiller, di leen sol, parce que gis naa ne yére yi ngay jaar rare na, rafet na, et puis am na qualité quoi, dina ma arrange." Ma ne ko: "Léegi da nga fay ñëw ñu waxtaan." Si noonu moom itamit mu doon ku kii, madame Guèye la woon temps boobu la, instant yi nag nekkatu fa quoi.
Keneen moo Effectivement.
Marème moo fa nekk, waaw. Léegi après mu def tout, moom itam déplacé wu, taal otoom ñëw. Ñu toog waxtaan. Après mu ñëwaat beneen jour, ñu def contrat avec lépp. Ba léegi nii affaire baa ngi jàll, macha Allah. Ma leen di remercier bu baax a baax.
Macha Allah. Kon ñu bëgg see, ñu mën see jàpp leen rek mooy liggéey moo tax nga décroché ko.
Liggéey.
Donc demuloo chercher leen, mais par contre sa liggéey moo tax ñoom ñu ñëw fekk si la.
Voilà. Damay toog di publier muy nice, même client yi tamit ñu bari noonu laa leen xamee noonu. Maa ngi jaay ñu baree bare ñoo xamante ni, wallaay mosuma leen gis, xaw ma ñëpp samay client ñoo xamante ni semaine bu nekk dinaa leen livrer ay bagages wala dinañ woo seen livreur mu ñëw jël fi sa bagage, xaw ma leen.
Effectivement, xamoo leen.
Dañoo gis samay publication, gis yére yi mu rafet, parce que commerce amul secret.
mu rafet, Amul secret.
Yow jaay lu rafet.
Baax.
Waaw, et puis li ngay jaay nga jox ko valeur. Bul nangoo dugg foo xamante ni li nit di indi nga koy indi muy late. Et puis tamit jaay loo xamante ni qualité, parce que des fois client bi ngay njëkk a jaay sax day jàpp ne yow li ngay jaay dafa cher. Mais que nga jaay ko benn yoon mu dem sol ko, day xam ne lii seerul, dafa baax. Parce que dina rare ci moom. Dina rare trop. Mu koy sol toujours. Et puis dina mun a yàgg. Te du ko gis feneen. Te du ko gis feneen. Loolu mooy tax mu après mu nekk sa client. Parce que des fois dama koy wax booy ñi may liggéeyandoo ne leen: jaay client mu dem yomb na. Mais jaay ko après mu ñëwaat, Loolu moo jafe quoi.
voilà. Parce que koo jaay lu baax rek moom.
Koo jaay lu baax et puis nga def ko accueil boo xamante ni xolam dina sedd, parce que des fois dama koy wax: Pape Ndaw nii amul solo, man lii moo am solo si man. Boo ñëwee boutique ba, man nii duma dara quoi. Lii nag dama koy defal promo bi. Du ma nangu après ko dama koy yëkkati, dama koy yëkkati, waaw. Mais man moom awma problème. Loolu nag laay ñi may liggéey ndoo yëpp ñoo laa bu client ñëwee, dal leen comprendre, parce que nit yi bokkuñu. Ku nekk ak ni muy ñëwee, ku nekk ak ni muy gisee. Léegi que ku ñëw rek, yow ak yi jéem a naxanteeg moom ak jaay ko mu dem. Léegi nag marchandise bi nga yor nga defal ko promo, jox ko valeur. Yow sa bopp après nga nekk koo xamante ni ko oyof ngay doon, ko modeste. Après client yi loolu dañ koy apprécier, dañ koy bëgg ko, après dañuy mën a ñëwaat, waaw, loolu.
Donc am na solo lool. Yaakaar naa secret bi loolu la, muy liggéey. Yaakaar naa toog na ci ruqam di liggéey muy rafet ba Marodi woo ko. Donc yéen ñi ñuy seetaan, képp ku xamuloon M60 tey xam nga ko tey. Te leen rek laa leen wax, ngeen daw gaaw dem xool juste M60. Je pense que mu ngi nekk Sandaga, précisément ci rukku disquette, je pense. Effectivement. Donc képp ku ñuy seetaan, bëgg lu rafet, bëgg lu baax, mën nga fa dem. Donc ñu bëggoon xam, est-ce que solal artistes yi yomb na en fait? Est-ce que solal leen yomb na en fait?
Waaw, yomb na, après yombul. Parce que même solal ku nekk, sol képp koy solal ni yombul. Parce que xam nga tax yombul? Nit ku nekk dafa am style. Kii day bëgg lu sexy, kii day bëgg lu simple, kii day bëgg lu yaa ma gën a xam. Ku nekk ak li nga bëgg quoi.
Ku nekk ak sa style en fait.
Ñoom lu fresh, ku nekk ak li nga bëgg. Léegi nag si noonu, man ni may def ak client moo xam même ñoom. Ñoom ñu fi doon ñëw muy Ndeye Marie, Ami wala yooyu. Après ma la wax ñëwal, boo ñëwee dama lay toog seetaan. Soo ne ma xoolal, ma ne xoolal d'abord yow.
Xoolal.
Léegi que nga laal benn affaire, laalaat beneen, laalaat beneen rek, damay am inspiration si yooyu.
Xam ne yow yan style vestimentaire nga bëgg.
Yan nga bëgg quoi. Parce que comme boutique baa ngi ni ñu exposé yëpp.
Voilà.
Boo yëkkatee benn t-shirt wala robe bu xaw a sexy wala bu décent wala kii, damay xam ne kii lii mooy style am.
nga xam ne kii kat, voilà, lii mooy style am.
Et puis d'abord buy ñëw li muy sol, mun naa ci am inspiration. Xam ci ban genre naka lay solo. Même client yi sax noonu laa leen di kii. Soo ñëwee dama lay bàyyi après nga xool ni si ni ngay xoolee noonu, si laa lay tànnalee yëre. Côté bi nga jëm rek, si ni ngay solo foofu laa lay indil ay quelques tegal la ne la même ñoom noonu la quoi.
Voilà.
Léegi kenn ku nekk si ñoom am na style, am na nu mu bëgg a solo. Bu ñëwee boutique ba après si noonu la ñuy continuer ak moom solo Pour mën a liggéey quoi.
Pour mën a liggéey. Donc ñu bëggoon xam, Pape Ndao, vous êtes trop présent sur l'internet par exemple. Ñu bëgg xam est-ce que da nga def formation en marketing digital ou bien, parce que gis nañ ni voilà, ces activités yu bari tamit day daw ci internet, ou bien t'as très tôt compris que ni voilà, monde bi ñu nekk moo ko laaj wala.
Monde bi ñu nekk moo ko laaj. Ku ci duggul léegi tamit di nga ko réccu. Parce que nit yi amatuñu temps. Imagine nit ku xëy dem bureau wala mu nekk këram. Nit ñi temps bi ñu am yëpp ñu ngi koy def ci téléphone yi wala ci yooyu ah. Léegi nag démb rek am naa benn client bu ñëw nuyoo, ne ma yow yaay Pape Ndao? Mu ne waaw. Mu ne ma dama waaw dama si sama da nga ma identifier sama page Facebook, foofu laa la xamee. Ma ne ko waaw, man dama sob. Damay xëy rek di tuuti ba yegg ci sa bureau fekk la fa, wala ci sa kër wala ci sa néeg fekk yaa ngi yor sa téléphone, ma exposé la ma wan la samay bagage, ne la yii laay jaay quoi. Mu ree na ma très bien, noonu la quoi. Parce que si noonu laa la xamee, ñu bari noonu la. Léegi que nit ki dañuy xëy ñoom nekk seen bureau, des fois bu ñu amee temps yor seen téléphone, wala que ñu nekk seen kër di yor seen téléphone ak yooyu. Léegi li ngay mën a def mooy yu envoyé leen bagage yi.
Effectivement.
Si digital bi ak yooyu, bu ñu xëyee WhatsApp, Facebook, YouTube, ñun fépp ñu ngi koy foofu noonu.
Instagram.
Après léegi ñoom bu ñu gisee bagage yi, ñu xam jël contact yooyu ñëw. Souvent bu ñu amul temps nga livrer leen. Kon loolu dafa doon foo xamante ni instant àdduna moo ko laaj. Parce que nag nit da ngay avancer nag. Waaw, nit da ngay xool li nga waaw.
Aussi avancement dëkk bi.
Jeex na, jeex na, jeex na, c'est ça.
Waaw, ñu bëggoon xam M60 naka ngeen dundee en fait année bi ak Covid bi. Gis nañ ni corona bi voilà, liggéey yu bari, entreprise yu bari daanu nañ, yenn ñi ñu ngi ci ay difficultés. Ñu gis ni M60 jusqu'à présent macha Allah mu ngi continuer di chavirer, mu ngi continuer di dem, voilà, mu ngi présent ci réseaux sociaux yi, ay activités yu bari tamit mu ngi continuer di dem. Ñu bëggoon xam exactement naka ngeen ko dundee ak naka ngeen ko gérer.
Très bien, loolu benn gàllankoor rek lañ ci amoon. Te et puis ñun teel nañ comprendre loolu. Que mooy problème mu voyage. Parce que mooy li may wax toujours rek. Àdduna day avancer, da ngay jéem avancer.
Effectivement.
Ñun Yàlla def na moom bi ñu depuis 2000 lañ commencé tukki. 2000 yàgg na quoi. Léegi kon tukki nekkatul si ñun ay succès affaire yooyu quoi, dañuy tukki rek pour liggéey, pour travail. Moo tax suñu dernier voyage yi, bi ñu doon dem, dañuy créer foofu partenariat. Ñoo xamante ni dañuy am seen contact. Am ñu am wan leen suñuy produit, wan leen suñu entreprise ak nu ñuy liggéey ak ñëpp, toog ak ñoom. Ay ñu yor shop. Moo xam Italie, Paris wala Turquie wala fépp. Toog ak ñoom waxtaan. Ne leen dañuy am foofu shop, dañ ñun ñooy représenté foofu M60, dañoo bëgg liggéey ak yéen.
Liggéey ak yéen.
Waxtaan ak ñoom, wan leen lépp suñuy publication yi ba ñu apprécier ko.
Effectivement.
Ñu jël contact yeeg yépp. Après léegi di liggéey. Que léegi mënuñoo déplacé wu dem. Affaire bi day continuer. Damay toog fii, gis nga, chaque 2 jours wala chaque 3 jours maa ngi am bagage yu ñëw.
Effectivement.
Ni ma koy defee, damay toog fii di contacter ak ñoom.
Di contacter en ligne, ñu lay kii envoyé.
Ñu may envoyé bagage yi.
Donc système boobu nga utilise lépp ci digital.
Digital. Des fois tamit nga am say copains yoo wax dëgg Yàlla yoo xamante ni macha Allah ñu ngi foofu.
Ñu lay jàppale.
Ñu lay jàppale si liggéey bi. Des fois nga am benn somme xaalis, wala ñu am benn laps temps boo xam ne dañuy dem si marché bi, wala si shop bi. Après xoolal la foofu ay affaire envoyé la. Après nga apprécier, valider, Dugal xaalis bi.
valider, ñu jënd.
GP indi wala ñu fret, wala des fois ñu gis groupage yi, mooy conteneur yooyu. Ñu dugal si bagage Système boobu dañ koy liggéey fépp.
yi.
Fépp ñun xam nu ñuy def.
Fépp foo xamante ni ci àdduna bi.
Waaw.
Lu rafet ñu nga fa.
Mu nga fa rek, ñoom fekk ko fa.
Dañuy, waaw, am nañ, dañuy am possibilité dem xam foofu noonu. Jël si bagage yooyu andi ko. Parce que des fois moo ko client yi ne leen: nekkul ñun dañuy toog Sénégal rek. Après que gis que tubaab bi, man li ñuy sol foofu, moom laay bëgg fii Sénégal yi sol.
Di ko sol.
Parce que yi ñu exposé seen boutique yi wala seen WhatsApp bu ñu xëyee, yi nga xamante ni la ñuy dugal pour ñoom client yooyu, man yooyu laay bëgg di commander di ko andi fi.
Effectivement.
Moo tax sax du may am problème que parce que des fois nga am benn échantillon ci yére yi, mais da ngay soxla top modèle bi. Ku ko sol Europe wala ku ko sol Turquie wala ku ko sol fii.
Pour gën ko mën a jaay.
Mais da nga koy am. Da nga koy am parce que instant boobu noonu booy dugg rek Instagram wala nga dugg ñoom ci seen kii yi rek, da ngay gis nit yi sol ko foofu noonu. Après nga jël collé ak say photo, après publier. Moo tax des fois sax ay clients yoo xamante ni ay étudiantes lañu woon wala yooyu. Fii laa leen xamee woon, ñu dem ay Europe, ay Canada ba New York. Li may wax ni ñoom ñu ngi koy seetaan. Après dama leen di continuer di jaay parce que naan: "Pape, yow sa yére yi ngay jaay foofu ñun la ñuy gis fii te ñun yow lañ choisir nga jaay ñu quoi." Après ma dugalal leen seen copine wala seen benn cousine ñëw jël si leen.
Effectivement.
Après envoyé
Voilà, donc ñu bëggoon xam M60, ñu jóge ci 2020 ñëw ci 2021, ci at bu bees. Fan lañ war a mën a xaar M60? Yan mooy seeni perspective ak lu nga xamante ni yéen a ngi koy réserver sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñu ngi ñëw si yéen di jënd ak ñi leen di seetaan?
Ay surprise yu bari. Waaw, parce que ñun boo xoolee ñu ngi créé depuis 2012, mais chaque année nga dem suñuy page, nga xool suñuy publication ak suñuy yére ak ni ñuy liggéey, di am changement toujours. Bëgguñu rek taxaw benn place.
Voilà.
Yooyu nag ay surprise la.
Yoo xam Donc surprise moom yaakaar naa kenn du ko wax.
ñu ngi xool, waaw. Xam nañ loolu si ñun.
Waaw, à chaque fois fu ne ngeen di génn daal.
xam nañ loolu Des fois sax client woo ma ne ma: "Pape, say collection bi rafet, kii bi arrivage bi rafet na trop trop. Mais temps yi yoruma xaalis et puis aw ma jot.
Dëgg la.
Wala yow bëggoon naa fi ñëw."
Dëgg la.
Dama naan leen amul problème. Parce que fii lu la raw tey rek, suba bii ñëw moo dàq. Mooy dàq. Te puis ñoom loolu dañ koy gis. Man publication yi may def, yi ma defoon démb, incha Allah lundi bu mu ñëwaatee, publication yi, yére yi may indiwaat di ko jox client yi, mooy dàq.
Mooy dàq.
Parce que man loolu foofu, waaw, noonu laay liggéey quoi, noonu laay liggéey.
Am na solo lool. Donc ñi ñuy seetaan di béggee M60, ñi ko xamuloon itam nar ko xam fii tey, mu ngi noonu, ay surprise yu bare bare mu ngi leen di xaar ci 2021 bi incha Allah. Donc ñu bëggoon xam, est-ce que ces produits c'est accessible à tout le monde, maanaam sénégalais lambda yi? Parce que gis nañ tamit M60 du bojo bojo comme ni ko xale yi di waxee. Vraiment, est-ce que tamit benn sénégalais bu mel ni Seck par exemple, un sénégalais lambda dina am possibilité ñëw? Est-ce que seeni produits tamit cherul comme kii?
Non, non, non.
Voilà.
Ne kii du loo nekkuñu foofu sax sax dama koy wax que booy commerce. Parce que fii sénégalais, Sénégal dafa am 20 % ñoo xam ne ñoo mun jënd yenn yenn yére yi.
Effectivement. Yenn yére yi.
Ñooñu da nga leen di utal. Yoo xam ne yu cher, yu am classe, yu yëpp ñoom bu ñëwee yooyu la ñu bëgg.
Yooyu la ñuy bëgg, voilà.
Parce que am nañ ko, mun nañ ko jënd.
Mën nañ ko jënd.
Wala boo ko publier, buñ ko gisee, après ñoom mun nañ ko jënd. Amaat beneen, mun naa ne 80 % yi des.
Voilà.
Dafa am lu dinañ bëgg. Mais bu ñëwee boo leen waxee prix, Duñ ko mun a jënd, même luñ ko bëgg bëgg yoruñu xaalis.
Dañuy daw.
Parce que seen yaa ma gën a xam ni dëkk bi Ñooñu dañ leen di sóoraale.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ leen di sóoraale, utal leen.
Donc M60 daal, kenn ak koo mënti doon, boo ñëwee dinañ la
Parce que nag ba Tamba, Sédhiou, fii Sénégal ak sous région bi nii ba Gambie, ñu ngi seetaan, ñu ngi may xool.
Dëgg la.
Ak ba ay Cap Vert, Cap Vert rek. Dëkk yii nii yëpp dañ fay am ay clients di leen jaay ay bagages, macha Allah. Que amuñu problème boobu. Donc parce que dañ leen di sóoraale. Parce que nag dañuy commerce te dañuy bëgg ñëpp gis ci seen bopp. Moo tax bu ñuy commandé yére yi, tout ñëpp la ñuy bëgg a satisfaire. Dañuy bëgg ku ne ku ñëw rek ne damay dem M60 wala dama bëgg si ñoom yére. Boo ñëwee di nga am yére boo xamante ni dina nice, prix bi dina abordable.
Te di nga am satisfaction. Donc am na solo loola. Donc ñi nga xam ne ñu ngi mel ni man doon ragal peut-être ñëw affaire yi cher, yaakaar naa buñ jaaree incha Allah di nga ñu defal xewal. Donc nga nekk nit boo xam ni te assez spécial, nga nekkoon jeune, dem tukki, def ay années à l'Europe, ñëwaat sa dëkk investir, mu nekk lu nga xam ni yombul te jeunes yu bari tey amaana dañuy ragal ñëw investir, doxul, ñu nar a delluwaat à zéro. Yow nga dem ñëw investir sa dëkk, tey mu ngi dox, macha Allah. Ma bëggoon tey lan nga ci mën a jox comme conseil jeunes yi nga xamante ni tey ñu ngi doon rey seen bopp ci gaal gi wala ñu nekk Europe, amaana bañ a ñibbisi, bañ a investir aussi seen dëkk, di am ay doute? Ban message en fait nga leen lancer, comme que yow dund nga li may wax nii?
Loolu li ma ciy wax rek, que mooy nit day am loo bëgg, day am loo gëm. Ñun bu ñu nekkee foofu noonu, bi ñuy dem mun naa ne ay 18 ans, 19 ans, parce que depuis 2000 la ñu voyagé woon. Macha Allah. Bi ñu demee foofu tamit, li ñu waroon def tam di liggéey, def nañ nag yëfu xale. Waaw, boîte yi, dem discothèque, yaa ma gën a xam affaire yooyu. Mënul ñàkk. Am na fa ay copains, fréquenté ku nekk, def lu nekk.
Voilà.
Bi ñu demee ba décidé ne dañuy takk ñibbi si Sénégal tamit. Marié, def famille. Lu nekkoon suñu bopp la, lu ñu bëgg la. Que dañuy dem Sénégal, am fa, am ut soxna, parce que nit ku nekk soit am na ñoo xam foofu la ñu bëgg a takk soxna, am na ñoo xam tubaab la ñu bëgg. Seen choix la, dañ koy respecté. Mais man bii laa tànnoon. Ma ñëw Sénégal, am fi soxna, fondé famille, ut liggéey. Parce que pour man, fee da nga fa war a uti benn, xaw ma nu ñu koy waxee, jiw, waaw, départ pour ñëw après kii fii.
Investir fii nii.
Du tey nag foofu boo fa demee nga intégré wu, xam nga def li nga, parce que jeune nga, def li nga war a def. Mais ngay sóoraale da nga war a ñibbi.
Da nga war a ñibbi te dëkkoo fa itam.
Jeex na. Bi may ñibbi si, maa ngi woon ak sama carte séjour ak lépp indéterminato boo xam ne jeexul. Italie lañ nekkoon, def nañ fa 12 ans, 11 ans, 11 ans.
11 ans.
Mais dañu doon ñëw di delluwaat. Ok. Bi ñu marié, ma ne man mënuma yóbbu foofu sama famille. Parce que neexuma, man sax fii laa bëgg a am famille Sénégal. Waaw, gis naa ñu fa am famille, maa ngi leen ñaanal ñoom ñëpp, mais man fii laa ko bëgg. Ok. Ma ne que damay toog liggéey, fondé famille, nekk sama soxna, mënuma ko bàyyi fii di dem. Loolu tamit choix la. Damay toog ak moom, après fondé famille, liggéey. Dina métti.
Ci loolu sax amul, par exemple bi nga ko choix boobu noonu, amul ñu la ne est-ce que choix bi nga def xel la, parce que Sénégal dañoo yaakaar ne Europe c'est l'Eldorado.
Ba ci tubaab bi xam nañu ma noonu. Tu sei scemo, stai bene qua, perché vai là? Parce que ñu ne yow fii nii, sa lépp yaa ngi sa oto, yaa ngi liggéey, yaa ngi dem ñëw, xam nga muy neex. Ngay dem ay Afrique yooyu noonu, parce que tubaab dañuy yaakaar ne ngay bàyyi fii la, surtout sa copain yi nga amoon foofu ak ñi nga doon fréquenté.
Nee naan toogal.
Gëmuñu woon ko sax. Gëmuñu woon ko. Ñoom pour ñoom. Et puis ñu ngi ciy doon waxtaan ko si copain tamit, dañ lay décourager, Sénégal dafa metti, investir fa yombul, xam nga affaire yooyu de. Dëgg la, yombul.
Yombul.
Parce que bu ñu la waxee dëgg rek, bi ñuy njëkkee ubbi boutique bi, des fois ñi nga xam ne dañ fay ñëw di jënd en gros sax, dama leen koy wax, booy am boutique ne ma léegi man dama def boutique bu bees, dama bëgg ñëw nga may jaay en gros. May leen waaw, mais affaire bi bul yàkkamti.
Bul yàkkamti.
Boo yàkkamtee du dem.
Du dem.
Parce que booy investir ati njëkk yi, mënoo gagner.
Doo gagné, voilà.
Boo perte rek nga mën a def, bu fekkee perte woo, santal.
Santal.
Waaw. Ñun bi ñu njëkkee ak suñu année bu njëkk dañoo perte. Deuxième année bi dañoo perte.
Perte, dëgg la.
Parce que da ngay chaque année da ngay taxaw.
Da ngay def xool.
Après xool, boo xoolee da ngay gis ne mu ngi res, mais nga gëm rek que ne am na ñu fi nekk di liggéey.
Voilà.
Ëpp ñu la xel. Yaa leen ëpp expérience wala ëpp ñu la ko.
Dëgg la.
En même temps comme ni ñoom ñu ngi fi rek di def muy jàll.
Dëgg la.
Dañ ko gëm rek nekk fi. Yow tamit soo gëmee
Soo gëmee rek di nga yegg ñoom fañ yegg.
Ma wax la benn affaire. Que jour bi ma sanc boutique bi, parce que njëkk am ku fa nekk. Client bu ñëwee, kooku rek la ñuy laaj. Ki njëkkoon ne yor boutique bi, ki njëkkoon nekk foofu noonu bàyyi, après mu ñëw installé. Bu ñu ko laajee, ñu ne kooku nekk fi, après dañuy génn.
Dañuy génn.
Am benn copain bu ne ma: gis nga client yi instant yi comme xamuñu la duñu ko mën a ko may grave. Li am solo mooy dinañ ma mës a xami quoi.
Dinañ la mës a xam.
Parce que ku ñëw toog rek, su ma waxtaanee ak yow dinaa fexe beneen yoon nga ñëw.
Nga ñëw, waaw.
Si noonu ngay accueillir di waxtaan. Client yi di ñëw, di ñëw, di ñëw ba tey affaire bi noonu la demee. Mais année njëkk yi mënul yomb. Parce que nit ñi xamuñu la.
Mënul yomb. Waaw, tout début
Sénégalais, waaw, sénégalais ki mu tàmm fréquente, tàmm ñëw jënd ak moom, bu ñëwee Kooku lay bëgg mu jaay ko wala yooyu quoi.
kooku lay liggéey.
Foofu lay bu jógee tamit foofu la jëm.
Dëgg la.
Si noonu nga def ndànk-ndànk, gëm ko, après liggéey teg ko ci yoon. Bañ a yàkkamti. Ah, xam ne gëm sa bopp tamit. Gëm ne yow mii da nga am objectif, dafa am foo bëgg, loo bëgg, dafa am foo bëgg a yegg. Après nga combattre pour loolu. Xëttee la xëy, nekk ci di góorgóorlu suba ak ngoon, ba Yàlla indi.
Indi.
Waaw, ba Yàlla jàpp si.
Voilà, effectivement. Donc xam naa lu ñu joxoon ci temps sax daanaka jeex na. Donc ñu bëggoon xam est-ce que M60 mën nañ ko xaaraat aussi si yeneen publicité, série, muy solal yeneen artistes si 2021 bi aussi? Balaa ñu tëj.
Waaw, incha Allah. Mais nag dafa metti.
Daa metti, voilà.
Dafa metti parce que des fois benn artiste ñëw, jël ñetti sachet. Boo calculé woon dem 250 000.
Ñetti sachet. 250 000, voilà.
Léegi nag bu fekkee da nga ci am ay ñu bari dañuy contacter. Mais comme ñun ak Marodi, Liggéey bi mu ngi jàll, mu ngi nice.
Jàll, waaw, mu ngi
Ñun on est là, ñu ngi foofu noonu instant bi nii. Léegi nag bu ci keneen xajee wala yeneen wala yooyu, après ñu jéem
Effectivement, voilà, noonu la demee. Donc ñi ko xamuloon tam, M60 mu ngi nii ci facette yu bare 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 bare. Ñu bëggoon xam nga joxe say dernier mot laata ñuy tëjee, xam naa ak benn question rek, incha Allah, jox gars yi dig daje beneen yoon.
Incha Allah. Ah, xanaa il faut moo wax ak client yi nag que si téléphone bi, message bi dafa bari. Ma xool depuis samedi, maa ngi xool, maa ngi yor si téléphone bi ay 800 et quelques messages yoo xam ne dama ko répondre. Te bu dee WhatsApp, que nga répondre client, day répondre moom tamit.
Dëgg la.
Léegi bu dee yow 800 nga yoroon, boo répondre 800, da ngay amaat 800. Léegi nag loolu il faut nga communiquer ak ñoom, ñu comprendre la ci. Parce que des fois sax nit woo ma téléphone: "Pape, yow léegi da nga fuuy, maa ngi lay woo rek."
Duñ comprendre.
Waaw, maa ngi lay woo rek, nangoo ma jël, nangoo ma kii. Fekk na ma nekkuma foofu. Ñi ma fréquenté wala ñi fay ñëw xam nañu ma nekk, ñun simple taalibe rek lañ, duñu dara quoi. Ok, jéemu ñëw sax dugg ci kii boobu noonu quoi. Et puis tamit bu may def samay publication, client yi ñoo tax. Kon ki nga xamante ni jël na léppam, apprécier yére yi, woo ma, bu ma sañoon dama koy wuyu.
Dëgg la.
Mais comme man maa nekk si boutique bi, client yi am na ñu fa nekk, mais bu ñëwee dañuy bëgg ma accueillir leen, waxtaan ak ñoom, jéem leen jaay. Mënoo nekk si téléphone bi toujours. Temps bi ngay am rek toog des fois nii rek laqatu di répondre wala que nga woote client yi ab ñi nekk ci kii bi. Loolu la, xëy na mënul ñàkk, ñu ngi xool, mais dafa yombul. Parce que essayé nañ ko tamit. Kuut koo xam ne daf ñuy gérer page. Mais essayé nañ ko, mais kooku dañoo, ñun suñu famille, Yàlla dafa def ñun ñoo ci gën a nekk xale. Ay grand rek lañu yor. Ñeneen ñi ay xale lañu woon, macha Allah, ñu doon jàng, buñ paree ñu ngi gérer seen liggéey. Loolu il faut nga am ku la jege trop. Ko bokkal ndey ak baay ko, parce que des fois ma joxe ko, mais gérer page bi, kooku noonu boppam la fay.
Boppam la fay.
Yaa ma gën a xam. Boppam lay defal promo wala yooyu, pas mu gérer la ko rek. Et puis ni mu war a accueillir clients yi, waxtaan ak ñoom ci nit yi ñu bari bokkuñu. Gisaguma si koo xamante ni dina ma ko mun gérer dëgg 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 dëgg. Maa ngi koy xool.
Temps bi du la ko may.
Temps bi du ma may may répondre clients yi. Moo tax maa ngi leen di jégalu. Di leen balu àq, ñu comprendre ma ci loolu. Que bu ma sañoon, képp koo xamante ni woo na ma, après dama koy wuyu, waxtaan ak moom, bu bëggee dara après ñu jaay ko. Que mais comme message day bëri, macha Allah, léegi que doo mun répondre ñëpp, doo mun kii ak ñëpp. Ah, ñoom ñoo may comprendre.
Comprendre rek, xam ni daal mbir mi liggéey.
Fu ma nit wooyee fekk ma am temps, muy guddi muy bëccëg, parce que damay wax sax des fois nit woo ma guddi wala yenn heures yi, ne ma maa ngi jégal, ma ne ko non, amul problème. Numéro bi ku mu neex, heure bu nekk mun nga woote, parce que commercial la. Léegi man bu ma amee temps rek dinaa wuyu.
Incha Allah.
Incha Allah.
Donc mu ngi noonu, ñu bëggoon xam deexee ak benn question rek, ak vu que yaa ngi yor M60 di solal ay jigéen yu bari ci wàllu série yi ak ci yeneen ak yeneen, est-ce que parfois tam du am ay quelques tentations? Xam nga jigéen rek dafa doy waar, lu ci mel ni ñi nga xam dañuy ñëw bëgg a nax la, lu ci mel ni ay mbaraan ak genre yooyu noonu, bëgg ko dugal ci liggéey bi, alors que yow liggéey moo la fa teg daanaka. Donc est-ce que loolu du ngeen faral di ko jànkoonteel itam?
Si, mu du mënul ñàkk. Mënul ñàkk. Mais nit moom, des fois day am lu mu fu mu fu mu fu Fu lu mu bëgg ak nu mu bëgg a mel.
Fu muy yem.
Ñun dañoo choisir nekk taalibe. Dañoo choisir yem ci sunu soxna. Bëgg nañ ko, macha Allah. Il faut sax ma remercier ko, soxna Jaara.
Dëgg la.
Macha Allah, parce que moom moo nekk sunu ginnaaw, comprendre ñu.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Que gis nga damay nekk ak moom sax, client woote, man client yi moom def na ma naan: "Papi, jëlal sa téléphone googu, parce que client yi sa chéri lañ." Su ma neexee client mën na woote, ma ne ko: "Chéri, na nga def?" Moom amul problème. Macha Allah, jàppale ma et puis comprendre.
Comprendre la itam.
Liggéey bi nii, gis nga des fois damay filmer, publier, def lu ma neex.
Dëgg la.
Mais day xam ne rek damay liggéey.
Dëgg la.
Su ma ñëwee dama koy Comprendre na ma.
Day comprendre.
Loolu moo gën a am solo.
Am solo ci
Léegi nag que client yi wala ki fay ñëw, parce que nag ku nekk moo lay fréquenter.
Dëgg la.
Mais nit ki bu ñëwee ne damay dem si Pape Ndaw jënd yére wala damay dem pour ki bu ñëwee, bu ñu waxtaanee wala ñu échanger tuuti, dina xam ne kii du genre boobu quoi.
Dëgg la.
Dina xam ne Pape Ndaw mi Waaw, day accueillir nii pour parce que liggéeyam la nekk.
Lépp ci accueil bi la. Dëgg la.
Dina def nii, mais damul nekkul fenn fii.
Dëgg la.
Nekkuma fenn.
Dëgg
Am nit nag mooy choix. Su ma choisiroon, su ma bëggoon après di def yooyu, am na nooy voie booy jël. Bu ñëwee ñoom dañu ci ànd ak yow.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ne dañuy ñëw sa boutique, yow nga jël beneen yoon, choisir Ko rek ngeen seex jàmm na man client samay séeri lañ.
Voilà.
Ñëpp ñëpp samay xarit lañ.
Te loolu mooy marketing sax.
Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañu, mun naa ne ñëpp samay xarit lañu. Des fois nit woo ma ne ma yow dañoo yàgg, dañoo kii, dañoo loolu, ah. Mais loolu ñëpp la, man ñëpp samay xarit lañ, ñëpp a baax, ñëpp ma bëgg, ñëpp ma yéene, macha Allah. Client yi moom awma seen fay. Parce que tey nag, ak lu mun a xew, ak lu mun a am, bu M60 yegsee fii, ñoom ñoo si jàpp.
Tax, dëgg la.
Ñoom ñoo si jàpp. Damay gis nit ñoo xam dañu may yéene. Damay gis ñoo xam dañ si bëgg a jàpp. Damay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ak non du moo sax mun expliquer lépp.
Dëgg la.
Waaw, sénégalais yi dañoo baax. Waaw, sénégalais yi dañoo baax.
Dañoo baax.
Jigéen ñi moom awma seen fay.
Donc yaa ngi leen di remercier.
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Ak ñi ngay liggéeyal ak ñooñu.
Ak ñi may liggéeyal tamit, muy Ahmed ba si Mamadou, ak ñi ma bokk centre ba.
Dëgg la.
Ak ñi ma bokkal liggéey bi sax, même ñi ma bokkal liggéey, parce que Sandaga ñun ñëpp famille lañu.
Dëgg la.
Boutique yi bari na fa.
Bari na fa.
Ku nekk yaa ngi liggéey door si tax, mais wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm ñëpp. Parce que dañ siy jàpp.
Dëgg la.
Moo xam ne ni benn affaire que man des fois ni bagage dama bëgg lu rafet.
Dëgg la.
Ma gis benn lampe faal bu wàccee bagage.
Bagage.
Wala benn papis. Wala benn xaadim bey. Aw ma benn complexe.
Dëgg la.
Yéeg jënd ci bagage am yi, bu laajee xëccoo ak booy sax ma fayit ko man.
Voilà.
Li may wax ni ñi koy seetaan xam nañ ko.
Dëgg la.
Ma yegg fayit am ci bagage yi, jow tegal ko samay client. Teewul maa ngi xaar samay bagage. Aw ma complexe boobu.
Dëgg la.
Parce que man dama bëgg nag lu rafet. Te damay bëgg samay client toujours ma satisfaire, parce que tey nag samay grand frère ak samay parents ak samay mbokk yëpp, il faut ma gërëm leen.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñu ngi siy jàpp. Des fois ñu woo ma, soññaan ma, ñaanal ma, et puis tegaat ma ci yoon.
Dëgg la.
Parce que nit nit la rek.
Nit nit la.
Mais bàyyiwuñu ma benn yoon.
Dëgg la.
Depuis que ma génn nekk Europe wala ma nekk si liggéey, fu ma nekk, seeni conseil ñu ngi ñëw, seeni jàppale ñu ngi ñëw. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp. Ah, di remercier nag sama Ibrahima DG TSL, di ku baax. Ah, koo xamante ni dañ koy ñaanal. Remercier DC Seck, di ku baax, ku ambitieux, koo xamante ni am nañ si moom yaakaar, dañ koy ñaanal rek Yàlla fu mu bëgg a yegg. Après Yàlla jàppale ko ba mu yegg fa si barke Seydina. Di lay kontaan ci yow bu baax a baax si accueil bi ak question yi am importance yi. Merci beaucoup.
Ah, merci beaucoup aussi Pape Ndaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, émission mu ngi noonu, il tire à sa fin, donc ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon. En attendant, abonnez-vous, ah, commentez, likez pour suñu yokkute ak seen yokkute. Ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci seen benn émission. Jërë ngeen jëf.